Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax ci ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal ndaanaan yi ak ñi bokk ci biir làmb. Ma waral tey ma seet suma papa Père Modou Beye, l'infatigable, nekk ci biir làmb di ci liggéey lu am solo. Nee naa la saa bu jógee rek mi ngi xool luy avancé làmb ak luy doxal làmb ak luy jëmal làmb kanam, mu ci dox di ci wax. Tey nag moom lañ seet si, fas yéene nuyoo ak moom. Dañ koy bàyyi mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Papa, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi Maam Thierno, di sant suñuy waajur bu baax a baax, di leen ñaanal fa ñu tëdd gënal leen fi ñu jógee ci barke Cheikhul Khadim, di leen ñaanal yërmande suñu borom, ndax nu waay mel rek ay waajurum la. Di leen ñaanal, di ñaanal suma yaay bu baax, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di ñaanal suma baay, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barke Maam Cheikh Rafal, ak képp ku fa tëdd rek, ak bépp way dawlu, ak bépp mbokk bu jiitu rek, ñu leen di ñaanal yërmande suñu borom ci barke Rasulillahi alayhi salaam. Di la nuyu bu baax Maam Thierno, di nuyu nag suñu site bi nga xam ne dañuy ñaan Yàlla, Yàlla barkeel ko, muy Lutte Sénégal TV. Di kontaan ci Dembélé bu baax, di ko ñaanal jàmm. Di la nuyu bu baax Maam Thierno Birahim Dieng, ci liggéey bi rafet na trop. Di nuyu axlu làmb, di nuyu famille làmb, ndax fii làmb moo ñu fi bàyyi rek, di wax ci làmb, di yem ci làmb. Di nuyu Sénégal, di nuyu mbokk internet yëpp, di leen siyaare. Képp kuy suivre Lutte Sénégal rek TV, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu samay bokk, samay sœur, samay frère yëpp ci diaspora bi, nekk États-Unis, France, Angleterre, fu waaye mën a nekk, Espagne, Italie, fu waaye mën a nekk rek bokk ak man, ñu bokk benn askan. Maa ngi leen di nuyu, di leen yóbbante nuyoo bi, di leen ñaanal jàmm fu waaye mën a nekk ak njabootam rek. Di nuyu ménager yi, di nuyu CNG bi, di nuyu promoteurs yi, di nuyu supporters yi, fan ci club yi, di nuyu mbër yi, bàyyiwuñu kenn, di nuyu axlu làmb, famille làmb en général, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal atum 2022 2023, at mu bees mi ñu nekk muy janvier 2023, yal na Yàlla def atum naataange ci Sénégal, def atum jàmm ci Sénégal, Yàlla def jàmm ci làmb ji, Yàlla boole xol yi, ndax ay bokk lañu te ay bokk dañuy juboo rek, wax waxtaan ba juboo. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ci atum 2023 bi, atum teranga, atum naataange, atum sutura, atum wér, ci barke Rasulullaay, ci barke Cheikhul Khadim, barke Mame Cheikh Rafal, barke Cheikh Baye Bour sama sëriñ.
Am na solo. Aca père, ñu waxtaan tuuti ci làmb nag, ndax macha Allah fekk nga làmb bi démb, fekk nga làmb bi tey, mais tey làmb ji nga xam te bi muy jamonoy tey, mu war a tey ñu ngi ci 2023, ndax nga gisee làmb, père?
Waaw, ni nga ko waxee Maam Thierno, dëgg la. Ñun 73 ba léegi ñu ngi seetaan làmb. Fii la ñu màng ak Mor Nguer fekkoon en 80 bu gën a gàtt. Seetaan naa Mbaye Gueye, Pape Kane, Demba Diop, le prince des arènes. Ah, seetaan naa fi Père Balla, ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm, moo ko docteur Faye. Seetaan naa fi Alioune Seye, Ambourage Sarr. Seetaan fi Père Daouda Fall, di bàyyi lees sama xarit ba Baye Daouda, yàlla na Yàlla yërëm ko, diggante moom Ambourage Sarr yëllu bu rëy ba. Seetaan Double Less ak Mbaye Gueye, mu nekkoon décembre 76. Ba léegi verdict bi amuñu ko.
Décembre 76.
Waaw, diggante
Mbaye Gueye ak Double Less.
Waaw, Demba Diop, foo sànni battu mu takk, mu may jox rek barki démb doomu Double Less yi rek. Balla Gaye, diggante moom ak Boy Niang. Lamb jooju la ma dellu faat, muy 76 si Demba Diop, muy décembre 76. Def naa su ma jumul 10 décembre la 76. Waaw, si Demba Diop, foo sànni battu mu takk, diggante Double Less, le seigneur des arènes, ak Pape Kane, le prince des arènes. Loolu suma kanam la woon. Diggante Doudou Bakassar ak Double Less, diggante Moussa Diamé, Double Less si Demba Diop. Kon bari na. Kon ba léegi ñu ngi seetaan lamb ba 74 ni ñu créé Adrien Senghor. 74 bi ñu créé Adrien Senghor, ay alpulaar ñoo fa nekkoon. Séeréer yi ñu wàll ji wàll si ba séeréer si bàyyi koog, ba tukulóor yi bàyyi koog alpulaar yi, ah, bàyyi koog tuul séeréer si, séeréer si. Kon Adrien Senghor ministre la woon bu nekkoon ci gouvernement Senghor. Voilà, moom la ñu tuddee làmb ji. Moom 74 lañ créé Adrien Senghor. Kon loolu mi ngi bëgg a yàgg. Ba léegi ñu ngi seetaan làmb, seetaan fi combat bu nekk ba nii ñi ba 2023. Kon tey kon du benn fan. Xam nañu làmb yàgg si. Boo gisee ñu mel ñu toogee nii rek, jàpp suñu njàmbur, topp làmb, xam nañ lépp. Fekk waaw, fekk du ñu xëccoo, du ñu ay nit ñuy xëccoo, mais amul lu ñu xamul ci làmb. Mais comme passion la, suñu culture la, ñun ñoo ko moom. Ñu war ko fonk, war ko valoriser. Xam ne làmb du agression, làmb du yàq, làmb dafay boole, làmb relation la, contact la. Kon làmbi démb ak làmbi tey, donte làmb ngi dox ba léegi, Ndax ñoo ko moom, cosaan la, mais jikko yi ñoo yàqu. Waaw, jikko yi ñoo bokkutul.
Waaw, changement bi tey noo ko jàngate ak noo gisee tey changement bi?
Waaw, bu njëkk amul waronte. Bu njëkk passion la woon ci lépp. Mais léegi dafa bëri warante ndax millions yi ñoo bëri, ndax bu njëkk ay millions yi bëriwul woon. Mais léegi bi millions yi bëree, lamb ji kenn xamatul genre ban genre lamb la. Bu njëkk dañuy gis champion di ko topp. Di ko topp ci petit combat, grand combat, petit combat, premier combat, deuxième combat, troisième combat, ba ni mu nekk roi des arènes. Mais léegi yooyu amatul. Da ngay bëri benn combat rek, ñu yóbbu la grand combat. Yii yëpp kon nag lamb business la. Mu fu xaalis bari rek, jikko yi day génn. Ku nekk nga xam jikko yi moroom. Ku nekk léegi lamb ji, ku nekk sa intérêt. Xoolal xoolal kuréel yi ci lamb ji yëpp, ku nekk yaa ngi défendre sa intérêt. Voilà, te du yoon, te du yoon.
Kuréelu promoteur yi ñaar la, kuréelu amateur yi, kuréelu ménagères yi sax su ma juumalee, wala léegi yaakaar naa benn la.
Te waroon a nekk benn, mais ku nekk yaa ngi défendre sa intérêt. Même ba ci biir kuréel gi sax, groupe yooyu sax jiwoowuñ seen biir. Ku jekku sa morom def ko, jikko yi baaxatul. Wax tey ma tey ñu ànd jaayante comme ni ko Doudou Yakati, Doudou Yakati ndeysaan, ku bokk si làmb, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ku baax ni la ko doon waxee, dafa dëgg woon, ànd jaayante tàggu te rek mu nekk ci làmb ji. Duñu xàmmee sax kii sa mbokk la. Te làmb ji da ngay dox ba yàgg rek, day ma day ak maam Thierno, ñu waxtaan mu yàgg rek, ndeke xamante nañu ay bokk lañu. Kon làmb ji dañu ci war a bàyyi xel, dafa sensible. Réew mi ñoo ko bokk, benn nit moomu ko, ñaar nit moomu ko. Nañ leen bàyyante xel ci làmb ji, rafetal làmb ji, rafetal jikko yi. Loolu képp moo yàq làmb ji. Mais làmbi démb moo jur làmbi tey, ndax buñ nee tey neex na, démb tax. Kon ñu bàyyi xel bu baax ca ñi demoon. Ana Mbaye Gueye? Waaw, yal na ko Yàlla yërëm, le tigre de Fass. Waaw, kon nañu bàyyi xel bu baax a baax, xam ne lépp dafay jeex. Te làmb ji nag ñu téye ko, bañ ko yàq, waxtaan ak suñuy doom, delloo si leen ci valeur yi. Kenn xamatul sa valeur, kenn xamatul sa valeur. Valeur yooyu nag ñoo jeex ci làmb ji, mais làmb ngi fi. Waaw, rythme làmb, rythme bi mi ngi fi, ñu ngi bëre, làmb jaa ngi dox, millions yaa ngi bëre, millions yaa ngi bëre, xale yaa ngi bëre, millions yaa ngi xale, millions yaa ngi bari, xale yaa ngi bëre, làmb mi ngi dox. Mais jikko yi, su ma la gisee tey ree la, ndekk li ma lay ree du dëgg ci man. Voilà, yooyu yëpp moo nekk ci làmb ji. Kon nañ leen yaatal làmb ji, ñi xam làmb dëgg-dëgg ñu woo leen, di leen boole ci làmb ji, di leen laaj seen xalaat pour làmb avancé. Ah, man de loolu laa gis. Man làmb Sénégal avancé rek, ñëpp jariñu, muy journaliste, muy reporter, muy mbër, muy mbër mu ndaw, mbër mu mag, ñëpp a yem. Kuy takk ku ne ngemb rek ragaloo, am nga loo bëgg. Kuy takk ngemb ku ne teraanga nga bëgg. Kon nag ñu jàppale xale yi, jàppale jeunesse bi, yemale yemale, mu bañ a am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, ñu yemale ñëpp, xam ne réew mi ñoo ko bokk, te benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Am na solo, père. Ñu gis dimanche passé ñu génn ci combat bu am solo, nekkoon événement, nekkoon le 1er janvier, di bis bu nga xamante ne bi date historique la, bis yu mag yu ne daan na ci am, muy le 1er janvier bii ñu am ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang. Combat bi bari woon na coow, wax ji bari woon na, làmb ji jeex na, Balla Gaye, Boy Niang am na ndam ci kawam. Noo déggee coow li, père, ak noo jàngatee combat bi?
Daf ma dellu si diggante Moussa Diame ak Double Less. Moo ma jox diggante Boy Niang ak Mbaye Gueye, Boy Niang ak Double ak Balla Gaye. Dafa ma jox sama diggante Double Less ak Doudou Bakassar. Dafa ma jox diggante Double Less Manga. Lamb yàgg naa bëri coow, lamb yàgg naa neex, ndax lamb ak coow ñoo ànd, mais amul problème, parce que ambiance la, culture la, savoir la, sagesse la. Kon mook coow ñoo ànd, mais lépp nañu bàyyi xel ni dafay jeex. Lamb bi 4 73, 70, 77, 78, 79 moo ñëw tey ci 2023, mu ñëw dox ci diggante Boy Niang ak Balla Gaye. Coow loolu moo ñëwaat rek, ñu mu bëri nañ ko mu jeex ci jàmm. Boy Niang nekkoon xale boo xam ne dafa nekk ci yoon, am fulla, am fayda, gëm boppam, gëm ni war na mën a dégg dàlli. Mu jël Balla, Balla xool ko, xam ne kii prouvé na, mu jox ko chance am. Bu ko neexoon du bëre ak moom. Gis nga lépp la fa xew, ñu jaay làmb ji, Balla ñu xas-xasloo, Boy Niang dal ci kawam, ñu xas-xasloo, mu ñeme ko. Balla na ko taxawal, du ma sa morom, yemal sa place. Coow li, commentaire yi, jàppal bàyyi, réew mi yëpp di ko joobee, grand place yi foo dugg, Boy Niang ñu koy waxtaane, Boy Niang Balla Gaye, Boy Niang Balla Gaye. Boy Niang mënta daan Balla Gaye, ñii ne Boy Niang mënut ci dara ci Balla Gaye ndax Balla du moromam. Balla ñii ne Boy Niang da koy daan, moo ko ëpp doole xale, moo ko gën féete xale. Coow li jàppal bàyyi ba ñuy ñëw ba le 1er janvier 2023, gis nga la fa xew lépp ak ni arène bi mel. Ñu bëri ko ci discipline, bëri ko ci jàmm, amul benn violence. Boy Niang am ndam ci kawam. Li Balla waxoon def na ko. Soo taxawee dëggal sa bopp, ma duma la, daan la. Balla xaar na ko, Boy Niang xaar na ko. Li Boy Niang waxoon ci Balla def ko, Balla fekki na ko.
Jël na fa defet. Bëri bëri bu leer. Songo nañu bëri ko, Boy Niang bëri ko ci daan ko ci bëre. Wure ko, damye ko, ànd ak moom daan ko jël boo xam ne amul benn werante, yëkkati ko. Loolu moom mooy, loolu mooy fair play, loolu mooy sport. Diggante mag la woon ak rak, rak bu nekk bunt bi bëgg dégg daali, bëgg nekk roi des arènes, ndax daan Balla Gaye rek daanaka li wax gars yi wax nañ ko moo dàq roi des arènes. Ndax Balla du n'importe qui ci làmb. Balla ndaanaan la. À l'âge de 25 ans mu nekk roi des arènes, ñu war a jox Balla Gaye nag respect. Mbër bu ñu war a, mbër bu ñu fonk la, bu ñu war a fonk la, jox ko cëram. Balla du n'importe qui. Balla baax na, xol bi yaatu na, jikko ji rafet na, mën na joxe, tabe na, te tëjul boppam. Ba pare nekk ndaali, nekk ndaanaan dégg daal yi. Kon dañ ko war a jox cëram ci làmb. Balla ku baax la, su ko neexoon du bëreeg Boy Niang. Boy Niang nekk booy bu am bu yaru, xam li mu gëm, xam li mu bëgg, nekk ku baax. Ndax lii jomb ko moom tamit. Waaw, Boy Niang lii jomb ko. Waaw, yàgg na ko wut. Te pare gëm na boppam. Kon avenir u làmb la. Kon xale bu doon ñëw la di fi fekk mag moo xam ne mi ngi fin de carrière presque booy seet. Yàlla dogal nag ndaw mi, xale bi jël na ko ci kaw mag mi. Fu la sport mooy loolu, fair play la.
Mais ci biir làmb ji.
Waaw.
Bëgg naa xam Balla yan erreur la def ba perte combat digganteem ak Boy Niang.
Waaw, Balla erreur bi mu def moom mooy dafa teel a song Boy Niang. Dafa waroon bàyyi combat bi Boy Niang rek, xool ko tuuti, déglu ko. Mais Balla xam nga gaynde la, te daanaka Balla du war ci làmb. Musul war ci, waaw, lu mu wax da koy def. Loolu seen, loolu deretam la. Arbitre bi sifflé na, arbitre bi sifflé na, génne loxoom. Ñu léewtoo, mu xool ko, déglu ko. Déglu na ko, taxaw déglu ko, Boy Niang taxaw déglu ko. Waaw, Boy Niang tam dañ ko yeb. Ne ko lu mu yàgg-yàgg dafay ñëw sa kaw, xaar ko. Boy Niang tam bëri na conseil, bëri na tactique. Def ko damier. Waaw, Balla dafa doon xaar Boy Niang tuuti. Loolu mooy erreur bi. Et puis song bi mu songu, laaw bi mu crochet, uppercut bi mu dóor ci kaw, Boy Niang mu ngi koy gis. Waaw, bi mu ko dóoree rek, Boy Niang da ko gis, mooy fël ko, moytu ko. Fo bi mu ko fëlee rek la Balla ñàkk làmb ji. Foofu bëri rek moo fa am léegi. Daf ko fël rek, Balla dawal loxo bi. Waaw, Boy Niang di fël loxo bi, dindi ko, wàcce ko. Xam nga, bëggoon na ko rof ca baxal sax, sottiwul, mu faxat ko, mu rëpp. Parce que dafa trois appuis sax. Mel na ko yor ndomb, mu daf ko taf, tëj ko. Mu jaaxaan. Kon nga xam ni Boy Niang préparé na combat bi, jàng nañ Balla ba xam Balla. Xam ni Balla dafay bëri si. Kon nag dañ koy féliciter moom Boy Niang. Loolu képp mooy erreur Balla. Waaw, li mu teel a jëli Boy Niang rek. Waaw, moom mooy kii, mais mënoon na ko may temps. Non, dafa waroon temporiser tuuti, déglu ko, bu dee une minute sax, 2 minutes. Mu may ko, wala comme 10 10 la. Waroon na ko may 3 minutes, xool ko, wala 2 minutes. Door a wër ak moom. Mais defu ko. Waaw, Boy Niang nag ñëpp xam nañ, ñëpp nee nañ ko Balla dafay ñëw. Comme message bi jàll na ci moom, conseillé nañ ko ci loolu, da koy xaar. Li mu waxoon bu njëkk du ko appliqué, day wor kàddu yi ci làmb ji.
Kon daa mel ni kon Boy Niang, ñaari défaite yi mu jële woon ci VIP yi, victoire bi suul na défaite yooyu.
Moo ko jàngal, moo ko jàngal, daf ci jànge lu bari. Diggante moom ak Tapha Tine, moom ak Lac de Guiers 2, daf ci jànge lu bari. Ba pare entourage bi jànge ci lu bari. Xam nga Boy Niang ñëpp dañu ne woon ginnaaw gi dafa yaraax. Gis nga gars yi dañu ne Boy Niang ginnaaw gi dafa yaraax, y a rien. Fekk du loolu. Fekk dégg na jëw yooyu, mu dem tëju. Xoolal état bu mu indi. État bi mu indi bu wute naag bu Tapha Tine. État bi mu indi wute naag bu Lac de Guiers. Boo xoolee dëgg, indi na état boo xam ni physique normal la. Nga xam ne mooy moom, mooy du fat, du sonn, lépp lépp condition la. Waaw, te loolu condition boobu moom la indil tegal Balla. Gis nga nu mu mujjee. Balla nag tànk bi dafa lemu suuf. Song bi mu songu ak poids bi ak Boy Niang nu mu ko dévier. Moo lem pied gauche bi. Waaw, moo ko lem. Waaw, bu ñëwoon forcé rek, mën na indi fracture. Waaw, ndax boo xoolee combat bi, diggante Zambala ak Boy Faye la lay jox.
Ak Boy Faye, waaw. Moo tax ba Boy Faye daanu sax daa tëdd lu yàgg, sapeur ko fi jël si.
Voilà.
Balla tamit la même.
Waaw, Balla forcé wul nag. Waaw, bi mu defee bi tànk bi lemee rek dafa daal bàyyeeku. Bàyyi ko action bi, Boy Niang yeggale ko. Mais Boy Faye dafa bañ. Waaw.
Mais léegi làmb ji jeex na, Boy Niang am ndam ci kaw Balla Gaye 2. Ñenn ñu bëri ñu ne Balla est-ce que warut arrière carrière am, wala boog est-ce que warul delloo avance bi nga xam te ne bii moom la war a bëre ak Eumeu Sène?
Non, non, kan moo koy delloo? Kan mooy delloo Balla? Kan mooy bàyyiloo làmb heure bi Balla? Balla xale la. Te doon bëre. Sport ñaar la, da ngay gagné wala ñu gagné la. Balla roi des arènes.
Balla def fi lu rëy. Dégg daal def fi lu nekk ba ñëpp gis. Mu bëreeg Boy Niang, Boy Niang daan ko, gars yi nañ na bàyyi làmb. Te da bàyyi làmbam jotagul. Kan moo ko jox dépense? Kan moo koy jox dépense boobu? Nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam. Daanu na dem dana defarwaat. Préparé am na Eumeu Sène. Te Eumeu Sène mi ma gis pare na. Ndaanaan la, pare na. Balla gis na nu mu demee. Du mbër mu ndaw.
Mais moment bi, est-ce que carrière am tamit du xaw a métti tuuti ci défaite bi mu jógee, war a bëri troisième fois digganteem ak Eumeu Sène?
Am na signe fin de carrière la nekk. Signe bi feeñ na ñëpp. Ku fekk connaisseur lamb, bu fekkee lamb la ñuy wax rek, sans du waxu ay fan club ak ay fan, déedéet. Dama lay wax en tant que connaisseur lamb, Balla mi ngi ci fin de carrière. Mi ngi ci fin de carrière. Dafay may rakam ay chance. Des fois mu am ci, des fois mu ñàkk. Bu waree bàyyi rek dina bàyyi. Mbër bu waree bàyyi, kenn du ko wax, kenn du ko wax. Nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam. Am na contrat bu ko desee moom ak Eumeu Sène. Na dem entraîné ji, ñëwaat. Balla mooy lamb. Ku bañ ak ku bëgg, Balla Gaye mooy lamb. Balla bu combat bu taxawee, ñëppay jariñu. Lamb moo ci gis boppam. Kon nañ jox Balla gëddaam. Balla c'est un lutteur, c'est un champion. Gaynde la.
Ba tey làmb ji jeex na. Ñuy génn ñu ne dañ koo sot ak ay ñii dañ ko jàppale ak yooyu noonu, loolu tamit est-ce que?
Non, amul sot. Fekk entourage bi amul sot, kenn sotu ko. Defet moo ñëw. Dafa bëri xale boo xam ne dafa soxla. Ndax Balla waxoon na ko ne Boy Niang rek moo fan. Boy Niang bëri Balla, lu koy neex la. Mu daan Balla, gis nga nu mu mel. Ñoom ñëpp a fireeku. Ah, ñoom gis nga Balla moo mel noonu. Balla moom la Yàlla dara jàll noonu ci làmb. Nañ nangu. Xoolal Pikine ni mu fireekoo, xoolal Boy Niang ni mu fireekoo, xoolal Dégol mi amoon tension sax.
Waaw, ñu bëri bëggoon ko yóbbu faar.
Dégol.
Far Yàlla antuwul.
Gis nga dafa giif moom. Xam ni Balla mooy ndaanaan. Balla mooy xol bu rafet. Xoolal seen ndey yi ni ñu baaxee. Ku si nekk bu sa yaay waxee rek nga kontaan. Kon Sénégal moo gagné. Balla ndaanaan lañ ko delloo lim moom. Te bàyyi ko mu continuer carrière am, bu waree jeexal dina jeexal. Boy Niang am na ci Balla loo xam ni su ko nekkoon bàyyi fi làmb, xolam sedd na. Boo leen xoolee nga xam ni di féliciter Moustapha Kandji, Tafa Kandji. Waaw, nga xam ni sonn nañ ci, ndam lañ bëggoon, ndax Yàlla mooy joxe ndam, Yàlla moo leen jox ndam. Mais nañ jox Balla cër. Balla ku jër a respecté la, nit ku baax la. Te Boy Niang ay waajuram dañoo baax, Balla ay waajuram dañoo baax. Na leen bàyyante xel ci làmb ji, xam ne sport la, dafay jeex. Boy Niang moom la Yàlla dogal mu gagné, am ndam ci kaw Balla Gaye. Nañu bàyyi Balla mu dem entraîné ji, continuer contrat am, mu ngi ci contrat, mu dem liggéeyaat ñëwaat. Balla mooy làmb. Balla bu xoolal, xoolal keroog la Balla Gaye def ci làmb ji le premier janvier 2023. Ban mbër moo koy def? Balla dina ambiance, ku nekk dina am wërsëg si làmbam. Bu takkee ngemb, bu takkee ay jaajam, Sénégal ñëppay bég, làmb ñëppay gis seen bopp. Kon nañ joxaat booy bi cëram, xam ni ndaanaan la, xam ni Boy Niang xale la. Fi Balla toll woon rek fa la Boy Niang toll, ñu bàyyi ci xel.
Ëllëgu Boy Niang fan la jëm fi mu toll?
Boy Niang day xaar. Waaw, Boy Niang dafa war a nekk ci beneen level lay nekk, si beneen staff bu baax, si beneen entourage bu gën a dëgër, mu déglu, entraîné ji, xam moom mooy kan, xam ne am na lu koy xaar. Ndax roi des arènes, pour nga nekk ko, dafa am nooy mel, melokaan yooyu mel yu bari. Waaw, dootoo late, kenn du la gis, da ngay liggéey, sa wax dootu bari te doo wax lu ñaaw. Saa yu la dëkkee micro, waxal lu baax, ndax tey yow, ëllëg sa morom. Waaw, loolu mooy tax nga nekk roi des arènes, waaw.
Jom dole odonge Sara mirneru.